Asalaamaaleykum mbokk yi. Sénégal, safoo leen seen réew. Sénégal, dee leen tiitaroo seen réew, di ko ndamoo. Yitte ji ñu am ci alxuraan kafe na lool. Ab mbooloo moo xam ne ci benn fan la ñu toog bind alxuraanul karim ba mu yegg. Maa ngi sàkku képp gis sama vidéo bi, amul complexe, amul dara, partagé leen ko nationalité yépp, te nga tekkil leen ko ci seen langue, ni leen mbooloo mi dañoo toog ci benn jotaay ñu bind alxuraan karim ba mu yegg. Ku gis vidéo bi rek na ko partagé ngir Yàlla ak alxuraan, na tas ba ñëpp yëg ko. Lii dafa kawe lool ci alxuraanul karim, te ay góor lañu koy jigéen ba ngaa fekke lool. Topp leen mbokk yi, ñu xool ñooñu ñu doon ñoo xam ne ñëpp leen di ndamoo. Kaay leen mbokk yi, ñoo leen dem.
Mbokk yi, ñi ngi fii ci Touba Jaalibatu, kër Sëriñ Amsatu Mbàkke, doom ci Sëriñ Sohaybu Mbàkke mu Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Ñu fi indi tey nag mooy waa Fawaa'idu Daarayni, muy mbooloo moo xam ni saa yu weeru safar teroo dañuy dajaloo fii bind fi kaamilu alxuraan, maanaam Fatiha ba minal jinnati wan naasi, ci njiital Sëriñ Amsatu Mbàkke mu Sëriñ Sohaybu. Muy kaamil bu spécial nag, ndax kaamil bi ci benn bis bi ci lañ koy bind. Suñu paree maas ko, suñu paree jox ko ñi ko war a topp, ñu topp ko ba mu sell, ñu daal di koy dajale jébbal ko sëñ bi ci benn bis bi. Ren nag waa Fawaa'idu Daarayni dajale nañ lu toll ci 220 personnes, maanaam 220 nit, ngir ñu taxawee liggéey bile. Ñii féete ca bindum alxuraan ba, waaye ñii nag di bind xasida. Lii nag di wane yitte ju kawe ci alxuraanul karim. Yemuñu rek ci mokkal gi, waaye ña nga ca waat ca saytu baak bind maak lépp. Alhamdulilahi rabbil alamin. Moo tax may sàkku ci sénégalais yëpp ñu partagel ma vidéo bi, du la wàññi dara te dana wane liggéey bu rafet bi nga xam ne Sénégal, rawatina dëkkub Touba, ñu ngi koy taxawoo alxuraanul karim. Jigéen ñi tamit kenn demuñu des, ñoom tamit ñi ngi ci biir, ñoom tamit am ci taxawaay bu rëy, mokkal lool alxuraanul karim, pare di ko bind bind mu set. Xoolal ma xeetu bind yu yànj yi ay jigéen di ko taxawee. Subhanallah, lii mat naa partagé. Képp ko partagé wala nga ñaanal leen ci commentaire yi, maa ngi ñaan Yàlla mu taxaw say mbir zahiran wa baatinan. Liggéey bi lépp lu ci nekk ci barke akuk nangu sunu borom, yàlla na ko Yàlla def mu tasaaroo ci réewum Sénégal gépp, naataange gu yaatu, barkeb alxuraanul karim. Lii kawe na lool mbokk yi. Ku bind ba noppi nag ba maas, ci jëwrin yi nga koy indi, ñoom ñoo koy saytu, topp kaamil bi, xool yi ci mat a defaraat yépp ñu defaraat ko, te lépp ci benn bis bi lay nekk. Bu lépp sellee nag, ñu daal di koy jël nag, jëlee ñi ko doon bind ci góor ak ci jigéen, ñu toog jàng ko njàng mu sell. Ñetti yoon lañ koy jàng, ñetti kaamil yooyu nga xam ñu nga fiy jàng. Maa ngi ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, yàlla na ko def barke ak xéewal mu daj Sénégal gépp gépp gépp, ak nit fu mu mën a nekk. Yàlla, yow mi nga xam ne yaay nangu ñaan, yàlla nga may Sénégal jàmm, may ko doomu Sénégal ak fu mu mën a nekk. Liggéey bi kawe na lool. Suñu noppee nag, Sëriñ Amsa mi nga xam ne mooy jëwriñ ji dana ñëw, ñu jébbal ko kaamil bi nga xam ne moom la ñu liggéey, mu daal di koy xool moom tamit, daal di koy jàng, ñaan ci barke, ànd ceeg mbégte lool, ànd ceeg kontante lool, wallahi alazim. Bu noppee nag daal di jàng xatmu bi, daal di ñaanal Sénégal gépp jàmm. Ñaan gi mu fi ñaan, yàlla na daj Sénégal barkeb alquranu karim. Waaye mbokk yi, na ñëpp maase wax ni jërëjëf Sëriñ Touba, ndax lii yëpp nag ci moom lay dellu, ndax moo ko ñaanoon sunu boroom, yàlla may ko ko tey. Jërë ngeen jëf mbokk yi.